Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci tur ak santam. Maa ngi jiital sama nuyu ci sama jigéen. Maa ngi jiital sama nuyoo ci sama jigéen Soxna Fary Fall, di ko remercier ci teeru bi, di ko remercier ci accueil bi. Nag góor lépp lu muy tàmbali su si jiitalee jigéen, defe naa moo ëpp barke. Nag jigéen moo jiitu ci ñun, te jigéen moo ñu yar, jigéen moo ñu suturaal. Fary sama jigéen la, te képp ku ma def ci sama liste, lenn kese nga ma neexee mooy bëgg nga Sénégal te ku désintéressé nga, maanaam dara yitteelu la lu dul maanaam avancement Sénégal ak doomu Sénégal. Man musuma politiquer loo xam ne intérêt personnel la. Li ma mës a politiquer lépp intérêt général la. Lépp lu may dundul ci lu métti ci politique bi, du ma toog télé wax ko, dama koy muñ. Nag Sénégal moo ko jiitu, mais Sénégal itam ñoo ko gën a mérité, parce que loo dund lu metti, am na keneen koo xam ne moo la gën a metti la te waxul, te mi ngi toog muñ. Mais li wër ba wër mooy suñu créé mouvement tuddee ko les nationalistes, mooy dañoo assumer suñu bëgg Sénégal, assumer suñu jiital Sénégal, te loolu amul kenn kuñ ci mën a delluloo ginnaaw. Tudd nationaliste nag, ça veut dire mooy bëgg sa réew, jiital sa réew, teg sa réew feneen foo xam ne beneen réew new fa. Nag man dama gëm ne Sénégal moo gën ci Afrique, dama gëm ne Sénégal moo gën ci monde bi.
Waay tàccu leen loolu.
Waay tàccu leen waay, loxo yi waay. La ilaha illallah. Cey loolu.
Makka moom la ñuy jublu te mooy suñu yoonu diine, waaye Sénégal a ma gënal Makka mille fois.
Waay tàccu leen loolu waay.
Dëgg la.
Nag Yàlla Sénégal la ma judduloowee, Sénégal la ma doonalee, Sénégal la ma ne dund fi, yaru fi, màgg fi, xeexal pour say doomu réew, te maa ngi xeex pour samay doomu réew.
Dëgg la.
Léegi nag dama bëgg rek yoon bi leer. Ñun maanaam feesal poche taxu ñoo jug, dawal oto taxu ñoo jug, rawante ci ay cortège taxu ñoo jug. Lu ñu tax a jug leen kese la, maanaam yombal dundinu sénégalais yi ci biir Sénégal. Sénégal ñun ñëpp dañu xam dafa bëri étranger, te étranger yi dañoo commencé jël benn place de remplacement ci dëkk bi, te loolu dafa jot ñu xeex ko.
Waay tàccu leen loolu.
Depuis 1960 Sénégal mi ngi dox, mais avancé wul. Lu tax avancé wul? Dañoo jël suñuy frontière ubbi ko, amul benn kaaraange, amul dara li nga xam ne moom la ñu mën a ràññee kii mooy sénégalais bi, kii moo dul sénégalais bi. État jël irresponsabilité ne du ma jox kenn kuy dugg ci dëkk bi ku fiy toog këyit. Mu jóge si na leen ñu fi dëkk ñu nekk nañ def lu leen neex, dundee nu mu leen neexee. Moo tax ñoom ñu ngi koy def étranger yi. Mais Yàlla dafa natoon nit ne day bëgg këyit, day soxla këyit. Ñu dem ba yàgg fi soxla këyit, état ne du ma leen ko jox. Ñoom étranger ñoom fula ne comme que joxuñu leen ko, dañ koy jëndi wala dañ koy sàcc wala dañuy fexe nuñ ko amee. Moo waral ñun ñi nga xam ne dañuy tudd suñu doom, ñu jël suñu këyitu doom di ko jaay. Am na ñoo xam ne yàq na seen jàng, am na ñoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi, dem ba mën a am titre de séjour, yónnee fi pour ñu utal leen extrait, ñu ne leen seen extrait bi de ba ngeen di dem yéen a ko moomoon, waaye instant bi moomatu leen ko. Te ñu fi teew am na ñoo xam ne mën nañ koo seede, suñ ko doonul directement seen mbokk doon na ko. Loolu mooy xeex bu njëkk bi. Beneen xeex mooy suñu suuf. Suñu suuf dañ koo moom, dañ koo donn, te ñàkk fayda weesuwul li nga donn nga bàyyi ko keneen koo xam dëkku fi.
Tàccu leen loolu.
Te ñun
Waay tàccu leen lii waay, safere waay.
Te ñun nationalistes yi mën nañu ëppale lépp, mais sa fulla at fayda. Man dama gëm ne gan du tabax, te ñi ma si àndal ñëpp dañoo gëm ne gan du tabax. Sénégal caaxaane nañ ko, jël suuf si jaay ko étranger yi bëri, ba étranger yi ñoom seen bopp ñooy jaay suuf si léegi. Te suñu programme dañoo ne suñu demee Assemblée nationale dañu fa dugal benn projet de loi boo xamante ne bépp suuf bu étranger am dinañ ko transformer en droit d'occupation au lieu de titre foncier. Di nga am droit dëkk si, mais par 20 ans da nga koy fay. Su ko état soxlawee da koy jël.
Xalaat bi rafet na waay.
Gan du tabax ci réew, gan du tabax ci réew. Même ñi fiy sàcc xaalis dem ba Europe di fa ne dañoo am kër, dañoo am appartement, moo muñ ko du titre foncier, droit d'occupation la. Droit d'occupation mooy maanaam li la état may yaatal la ko parce que dëkkoo fi, parce que bokkoo fi.
Mais titre foncier, étranger waru ko am ci réew. Ñu jógee si mbiru liggéey bi, étranger dañoo ñëw wàññi niveau de vie wu sénégalais yi.
Billaahi.
Bu njëkkoon boutique yi mauritaniens yi ñoo ko yoroon, ba événement bu fi am am fi, ñu gérer ko nu mu waree woon. Ñu jóge ci sénégalais yor ko ci as tuut, guinéens yi ñëw yor ko. Nan lañ koy yoree? Dañ ñoo ñëw fekk ñu suñu niveau de vie, ñiy jënd kilo suukar wala genn wàll liibaru suukar wala genn wàll kilo suukar, ñoom ñu ne non, naa leen jaayee suukar 3 dërëm, suukar 5 dërëm. Te loolu arrangé wul niveau de vie wu Sénégal. Café bi da nga ko doon jëndee 200 ba 500, ñu ne la non, naa la jaayee café 50 francs wala 25 francs. Noonu lañ jëlee yoon bi, détaillé ko ba maanaam dàq ci sénégalais yi, toog ci. Ñu toog ci nag ba sénégalais yi génn ci, ñoom ñu ñëw nag maanaam yokkaat ko ba saa yu état ne damay wàññi dund bi, ñoom ne dund bi du wàññeeku. Te loolu suñ ko xeexul mooy ñun dañoo ñàkk fayda. Suñ ko xeexul mooy maanaam suñu maam yi fi toog, tur fi deret, tur fi ñàkk ba bàyyi ñu Sénégal ba dem àjjana, kon ñun ñoo nar a ñàkk fayda. Man ñàkk fayda boobu noonu du ma ko tànk Yàlla ak may may bakkan, du ma ko dundee, dama koy xeex. Te ñi fi toog téye liggéey bi, wàññi salaire bi, état complicité ak étranger yi, ñun ñoo koy xeex. Dañu yàgg xas Sénégal naan ay dañoo bëgg ataaya, dañuy yendu ci buntu kër yi, duñ def dara. Mais lu tax? Nañu laaj lan moo tax. Li ko waral lenn kese la, mooy étranger day ñëw ci dëkk bi, wàññi payoor bi. Da ngay toog. Kon suñu xeexul lool, lan la ñu war a xeex? État bi fi nekk nag, ci laa bokk, parce que lu ci xeex ba ñu tegu ci laa xeex. Mais dama leen di soññ, di leen rappeler ne leen nañu delloo ci seen xel te xam ne sénégalais moo jiitu ci biir Sénégal. Woote fi africanisme, woote fi panafricanisme, loolu woote naaféq la. Te dama koy wax ñëpp dégg ko. Li am ba wóor mooy balaa ñuy bokkoo, ñun nañu séddoo ba pare, ñun suñu biir, ñun ñu fi moom. Loolu mooy li ma gëm te moom laay xeex, te amul lenn lu ko mën a freiner, amul lenn lu ko mën a wàññi. Te incha Allah fii Sénégal ak étranger dootuñu bokk sur le même pied d'égalité. Sénégalais moo fi ëppale étranger, muy neex ñu fi toog, mu leen di naqari. Mbirum emploi bi ba tey, dama gëm ne dëkk soo gisee ne dafa am liggéey yoo xam ne doomu dëkk bi dañ koo songandoo, lu mel ni ay cag-cag, lu mel ni ay taxi, lu mel ni leneen, da nga koy préserver, nga sécuriser ko pour doomu dëkk bi.
Waaye cag-cag yi, tàcc leen seen bopp waay.
Moo waral ñu ne dinañ dugal projet de loi boo xamante ne incha Allah rabbi étranger dootul amati droit dawal benn transport biir Sénégal. État Sénégal fulla bu mu am ba sécuriser droit Dakar Dem Dikk, ba nga xam ne ay sénégalais kese ñoo fay dawal en tant que chauffeur, noonu la ko war a sécuriser pour ñi dawal moto, pour ñi dawal cag-cag, pour ñi dawal leneen. Te képp ku ne sénégalais yi bëgguñu liggéey, naa fekk nga. Képp ku ne sénégalais yi bëgguñu liggéey, dafa fekk maanaam gëmoo ne yow sénégalais nga. Man tukki naa, xam naa li Sénégal daj bitim réew. État Sénégal amulul benn njëriñ sénégalais yi, lu dul jënd ay terrain yi cher, di ko def ay ambassade, ay consulat. Da ngay gis sénégalais boo xam ne day dem ba errer, tumuranke, état war ko mën a assister, dimbali ko ci biir mu ñibbisi. Nga gis sénégalais boo xam ne day dem ba gaañu, ñu war a jël transporter corps bi indi ko Sénégal, état doo ko gis, doo jot ambassadeur, doo jot kenn. Këyit waxi noppi, da ngay jógee dëkk ba dëkk mu metti. Diaspora bi tamit dañ leen di xalaat ci lu bëri, dañ leen di xalaat maanaam ci mbiru këyit yi leen di sàccal. Nag am na xale yu bëri yoo xam dañ fa bloqué nag, maanaam war a am seen extrait fii, far jaay nañ ko benn étranger, mënuñ ko fa def. Dañ leen di xalaat ci anam boo xamante ne tamit ñoom ñoo am wàll ñëw ci Sénégal, ñoo am wàll investir Sénégal. Léegi dañoo dem ba benn instant boo xam ne suñu politiciens yi fi nekk dañoo jël suñuy terrain jaay ko. Man dem naa ba Paris, gis ay pas maliens yoo xam ne dañuy jaay terrain Sénégal, te loolu du yoon. Soo gisee diaspora guinéenne bi, Sénégal la ñu bëgg jëndee ay terrain. Te dama leen koy wax, waxaat leen ko, waxati leen ko. Wallahi azim, billahi, wallahi, taalaahi, barki yonent Yàlla bi ma yaakaar, incha Allah bépp étranger bu fi am suuf dinañ ko jëlaat. Combat bi nag mën na durer un an, mën na durer 2 ans, mën na durer 50 ans, mais képp kuy dugal xaalis bitim réew te nekkoo Sénégal nga fiy jënd suuf, yaa ngi dugal sa loo xam ne yaa ngi tuur sa xaalis ci géej. Nag dañ ko jëlaat. Loolu muy neex, muy naqari.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fi may jeexalee mooy Suñu jànk yi nga xam ne dañuy jóge ci biir Sénégal ñëw Dakar yaakaar fee liggéey.
Billaahi.
Léegi phénomène bu bees bu ci am mooy ay booyu étranger ñoo ñëw Dakar fees fi. Te ñun dañoo am projet de loi boo xam ne dañoo ne dañuy tere bépp booy boo xam ne étranger nga. Nag suñu jànk yi jógee ay Fatick, ay Fuuta, ay Saloum, ay Siin ak ci dëkk bi te bokk Sénégal, dañoo am wàll ci Dakar. Du ñu mës a nangu ay booyu burkinabé wala ay booyu guinéen wala ay booyu malien di leen ko yàqal. Ba ñu nekkee école, dañu doon jàngal maanaam lutter contre l'exode rural, maanaam dañuy gëmloo ne yow mi juddoo Fatick, juddoo Thiès, juddoo fet, toogal sa dëkk nga jàng fa, nga liggéey fa. Pendant ce temps, état bi ñu koy gëmloo moom mi ngi bàyyi suñu frontière, jeunesse su yeneen dëkk ñëw di fi fees, te loolu du yoon. Moo tax dama ne carte de séjour, incha Allah rabbi, yàgg rek moo tax, te Yàlla kese xam fii ak kañ la, mais allah kulli aali ñi fi toog ñoom seen bopp mi, incha Allah.
Tàcc leen loolu.
Donc nag loolu laay yemale wax ji, di leen sant.
Jërëjëf.
Loolu lay fa lay tëjee yoon bi, di leen sant, di leen gërëm, di sant chef de quartier bi ñu fi fekk, di sant itam.